Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ونصلي وأسلم على خير خلق الله سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki Kashiful Albas, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeelaat beneen yoon. Ñu ngi ndokkeel bu baax sëriñ bi Seydi Mawlaaya Baye Demba Sa Tidiane, di ndokkeel ak ziar mboolem muqaddami barkeel yi ak mboolem mbokki taalibe yi fu nu mënti nekk ci alam bi. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di ñëw ak yéen rek si seen émission bu bees bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a tàmbali. Di ñaan mu nekk loo xam ni lu sax, waaye tamit ñu yombalal ñu liggéey bi, ndax dinañ ci dalal ay kàngam ñu waxtaanee benn masala. Waaye kin si jiital nag tey mooy sëriñ bi Seydi Mawlaaya Baye Demba Sa Tidiane. Li nga xam ne moom la ñu bëgg waxtaan ak moom mooy ci maqaama bu kawe boobu nga xam ni Mawlaaya Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yéeg na ci, muy xaatimatu wilayatu muhammadiya bi nga xamante ni moom Mawlaaya Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yéeg na ci. Kon lan mooy xaatimatu wilayatu muhammadiya? Loolu moom la ñuy njëkkee. Gannaaw gi amaana dinañ amaat yeneen laajun si am incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay bàyyee nga dugg si incha allah, ngir dugg si jotaay bi.
Wa billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nas al-hadi talaati al-haqqi bil haqqi kanzil azam wa ala alihi haqqi qadrihi wa miqdaril azim. Wa radiyallahu an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ahmad Cheikh uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'atfi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Seydi Souleymane, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ndokkeel, di nuyu di ziyaara mboolem Kashful Albas, muqaddam yi fi nekk, mbokki taalibe yeeg ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane yi di Muharram radiyallahu anhu. Ñu ngi la si ndokkeel bu baax Seydi Souleymane ci émission bu bees bi itam nga jël. Dëgg-dëgg bëgg a jëriñ jaamu Yàlla yi rek moo tax. Waaw, waaye man moom xam naa li ma leen ciy jëriñ lu néew lay doon. Njëkkee bi njëkkee ci man itam, yaakaar naa du firi nekk ne war naa mën a jëriñ jaamu Yàlla yi. Xanaa ñu wax rek li nga xam ne moom lañ xam te tolloo ak moom rek, boroom xam-xam yi ñoom ñu xool naka lañ koy déggee. Ñu ngi leen ndokkeel ci waxtaane xaatimatu wilaatu muhammadiya incha allah.
Alhamdulilah, macha allah. Baye, ñu ngi lay dalalaat beneen yoon sa kër, di la wax ni ñoo ngi noonu, sa njaboot lañ, ñu ngi taataan. Ñi am bool nañu andi, ñi am kopp andi, ñi am paan andi, ñi am ay siwo andi, ñu taataanee ko ci sa ron. Ndax dañu wax ni garab yi boo ko bëggee, boo ko soxlawee te nekk ci taatu garab gi, meññeef bi ñor, gësamal mu wadd moo gën nga bàyyi ko fa ba mu nëb, boobaa kenn du ko jëriñoo. Te xam nañ ni li ñu soxla yaa ngi ko yore. Kon ñu ngi lay ñaanaat beneen yoon, di jël kàddu sunu sëriñ Baye Ali Samb, la wax ni hal min mazid. Léegi nag mbir maa ngi noonu, comme ni ma la ko waxee rek, lan mooy xaatimatu wilaayatu muhammadiya ak kañ la, ak taalibe bi lan la ci war a jàngee ci yéeg googu nga xam ne Cheikh Tidiane yéeg na ko ci maqaama bu kawe boobu, ndax loolu moo jiitu tarixa Tidiane ya wala déet? Yooyu mooy point yi nga xam ne daal lépp bàyyi nañ la ko, incha allah ñu koy topp di déglu. Buñ ci amee question buñ ci dugal rek dinañ ko ci dugal bu soobee Yàlla. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Beneen yoon Seydou Souleymane, ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon, di la ziyaara, di la ndokkeel, di wax rek ne xaatimatu wilaatu muhammadiya dañ ko wax, waaye dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci diin islam reconnaître uñ ko. Maanaam reconnaître uñ ko mooy ñoom dañ jàpp rek ne sufiyanke yi ñoom ñoo nekk fii di wax ay xaatimatu wilaatu muhammadiya, xaatimatu wilaatu muhammadiya. Waaye loolu sax yonentu daf ko musta wax faf. Ñoom noonu lañ ko gëmee. Li ci gën a bari ci ñoom nanguwuñoo joxasoo ak suufiyanke yi. Waaw, mooy suñu mbokki sunnit yeeg yu demee noonu, yaa ngi dégg. Nanguñu itam Dégg nga, liir seen téere yi ngir dañoo contre suufiyanke yi ba jàppee leen ñoo xam ne ay xéefar lañ wala ñu réer ñoo xamante ne duñ sax nangoo liir seen téere yi. Waaw, loolu moo tax li ngay dégg ni xaatimatu wilaayatu Muhammadiyya, xaatimatu wilaayatu Muhammadiyya ci ñun la yem, ñun suufiyanke yi. Waaye am na ñoo xam ne boo génnoon tuuti islam ci daaratu islam bi, da ngay gis ne am na ñoo xam ne non seulement gëmuñ loolu sax, waaye boo ko waxtaanee dañ jàppee yow koo xamante ne da ngaa xaw a woyadi, noonu lañ lay jàppee. Waaw, kon loolu yëpp nag lu tax? Parce que dañuy gaawantu, yaa ngi dégg, di inkaar, di weddi, di wax ne loolu amut, yaa ngi dégg, te ñoom mënuñ koo nangu. Yaa ngi dégg, lu tax mënuñ koo nangu? Parce que amul woon pour ñoom ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi itam musut koo junju. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mus a wax ci benn hadis boo xam ne ki ko maanaam raawi bi mooy Daylami. Daylami moo ko mooy raawi bi, maanaam moo ko nettali. Jëlee na ci, maanaam mu ngi ko kii ci téere buñ tuddee Kunuzul Haqaa'iq. Jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne, mu wax ak Seydina Ali, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ak Seydina Ali, mu ne ko: ana xaatimul anbiya wa anta ya Ali xaatimul awsiya, xaatimul awsiya.
Daayiratul Fadli.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Seydina Ali: man maay xaatimul anbiya, maanaam yonent yëpp man maa tëj seen buntu, beneen yonentu dootu ñëwaat sama ginnaaw. Lu tax? Parce que yonentu yi nga xam ne sharia dafa wàcc ci ñoom, yaa ngi dégg, ñooñu ci yonent bi la yem. Amul beneen yonentu boo xam ne dina ñëwaat ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génnewaat beneen sharia, génnewaat beneen diine. Loolu am du amati abadan. Waaye mu ne ko: yow Ali nag, yow yaay xaatimul awsiya. Xaatimul awsiya, al awsiya mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk. Al awsiya mu ngi génne ci wasiya, wasiya bi nga xam ne mooy ndénkaane. Mu ne ko: yow nag yaay ku mujj ci ñuy dénkaane ñi, ñuy dénkaane ñi. Kon nga jàppe ci ne am na loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na ko imaam Ali. Waaw, am na loo xam ne yonent bi dénkoon na ko imaam Ali. La yonent bi dénkoon imaam Ali nag, loolu la imaam Ali doon wax ne, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa ñëw ci moom ne ko na ma jàngal loo xam ne su ma ko waxee rek dinaa gën a jege Yàlla. Yonent bi ne ko: gëmmal sa bët nga wax laa ilaha illallah. Dégg nga, te loolu mooy lan? Mooy xam-xamu sufiyanke. Kon xam-xamu sufiyanke yi mu ngi jógee ko ci imaam Ali karamallahu wajhahu. Moo tax mboolem tariqa sufiyanke yi ngay dégg, buñ leen askanalee rek dañuy dellu ci imaam Ali karamallahu wajhahu. Dégg nga, ginnaaw bi ñu delloo ci Junaydi, Siqti, Xarqi, Habibul Ajami, Daawuda Taa'i, yaa ngi dégg, ba ni ngay egsee ci Hasan al Basri, Hasan al Basri, imaam Ali karamallahu wajhahu. Foofu nga gisee yoonu sufiyanke yi naka lay delluwaatee ci ñoom. Kon la yonent bi xamoon mooy lan? Mooy ne waxu sufiyanke yi, waxu wali Yàlla yi, wala buntu wilaayatu dëgg-dëgg dina génne ji ci imaam Ali mii karamallahu wajhahu. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: wa anta ya aliyu xaatimul awsiyaa yi, yow yaay xaatimu awsiya. Yaa ngi dégg? Loolu nag soo ko déggee, Seydi Ahmad Sukayri ji ba mu koy firi dafa wax ne: fal wasiyu huna mahmulun ala wasiyin xaasin wa laysa al maqsuudu minhu anna la wasiya baadahu. Mu ne wasi bii nga xam ne moom la yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax Seydina Ali, mu ne dafay jàngale ne dafa am wasiya boo xam ne xaasatan la buñ jagleel imaam Ali karamallahu wajhahu, maanaam ndénkaane boo xam ne imaam Ali karamallahu wajhahu lañ ko dénk. Yaa ngi dégg? Te ndénkaane googu mooy lan? Mooy xam-xamu sufiyanke yoo xam ne ëllëg dina feeñ ci diine islam, waaye kii mooy bunt bi, imaam Ali mii mooy bunt bi. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax imaam Ali joxoon ko Hasan al Basri, kooku di ko jox, di ko jox, dégg nga, sufiyanke yi di ko doonante ba ni accès ci kii. Ñeneen ñu bokk ci yoonu sufiyanke yooyu nag, foofu la inkaari jóge ko. Ñoom da ngay gis ne dañuy weddi di wax ne loolu du dëgg. Yaa ngi dégg? Loolu du dëgg. Su ko defee foofu ngay jàngee ne mu ne jublu ci itam ne maanaam beneen wasiya dootul ñëwaat. Jubluwuñ ci loolu, beneen wasiya dootul ñëwaat. Li la xamal ne jubluwuñ beneen wasiya dootul ñëwaat, parce que yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci mujj dundam Ñoom Seydina Omar ñëw nañ tiim ko ci mujj dundam. Booba feebar bi sonal na ko lool, tonn na ci xaal ci feebar, sonn ci feebar boo xam ne dëgg-dëgg kenn xamut lan la. Après mu ne nañ ko jox mu bind, nañ indi xalimba ak bindeekaay mu bindal leen. Dégg nga, Seydina Omar ne bu ko kenn jox, parce que yonent bi toll na foo xam ne mun nañu bind looloo xamante ne ëllëg duñ ko mën a def. Léegi nag loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam bëggoon a jàngale wala bëggoon a teg nit ñi, loolu la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñëw mu ne bu ngeen xamul loolu mooy lan, mu ne mooy xam-xamu tawhiid, mooy xam-xam boo xam ne dafay dajale nit ñi ci benn yoon, ñëpp bokk di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci benn yoon. Xam-xam boobu nag foofu mooy ixtilaaf bi nga xamante ne tey ki ñu war a indiwaatal xam-xam boobu, ñun kooku lañ jàppe mooy xaatimatu wilaayatu muhammadiya, mooy kiy tëj buntu wilaayatu muhammadiya, dégg nga, te kooku du kenn ku dul Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Ànd ak nag xatmu yi dañoo wuute, waaw, dañoo wuute, ndax Seydi Ahmad Sukayri ju wax la lu mel noonu, yaa ngi dégg, mu ne wa amma alladi yaxkumu bi shariatihi fa huwa gayru xaarijin an nubuwatihi misla Isa alayhi salaam. Mu ne koo xamante ne yaa ngi attewoo ci sharia muhammadiya, mu ne yow génnoo nubuwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lu mel ni ki Isa alayhi salaam, dégg nga, mu ne wa huwa ahadu axtaami ummatihi alayhi salaam. Mu ne boo xamut Isa alayhi salaam, mu ne kenn la ci xatmu ñi nga xamante ne dañuy def xatmu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ca njëlbéen, wala mu ne walladi nafsi bi yadihi la yudrikanna Isa bna Maryama, dégg nga, xalfan min xawaarihi. Maa ngi gën ci ki nga xam ne ci moom la sama bakkan bi nekk, mu ne di ngeen gis Isa bnu Maryam mu nekk, yaa ngi dégg, xalifa, yaa ngi dégg, ci umma bi ak xawaariyam yi. Nga gis ne kooku muy wax Isa moomu, yaa ngi dégg, moom lañ tuddee mooy xaatimatu wilaayatu suxra bi, xaatimatu wilaayatu suxra, xaatimatu wilaayatu suxra bi. Ñu ne kon wilaaya suxra boobu noonu fan la jógee ko? Ñu ne mu ngi commencé ci nubuwatu, dégg nga, parce que nubuwa itam ci wilaaya la bokk, bul fàtte loolu. Nubuwa ci wilaaya la bokk. Nubuwa boobu nga xam ne ci wilaaya la bokk, ki ko commencé mooy Adama alayhi salaam. Waaye Adama alayhi salaam, ki ko tëj ci buntu wilaaya suxra boobu noonu moom mooy Isa, yaa ngi dégg, alayhi salaam. Isa alayhi salaam moom moo tëj buntu, yaa ngi dégg, wilaaya boobu noonu. À part Isa nag, dégg nga, nga gis ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tëj buntu xaatimatu nubuwa ba noppi ubbi xaatimatu wilaayatu muhammadiya. Loolu moo tax Sufyaan kay di wax ne alladi xatama nubuwa huwa alladi fataha al wilaya. Ki nga xam ne moom moo ubbi buntu nubuwa, yaa ngi dégg, kooku mooy kii tëj, yaa ngi dégg, ki tëj buntu nubuwa. Kon ki tëj buntu nubuwa, kooku mooy ki ubbi buntu wilaya. Léegi nga gis ne nag loolu dafa am ay maqaamaat yoo xam ne dafa am ay ishaaraat, dafa am ay junju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ay junju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yow Ali, wa anta ya Ali xaatimul awsiyaa yi, yow yaay ki tëj buntu aw maanaa awsiyaa yi. Wasiya mooy koo xam ne ndénkaane yi, yow yaa tëj buntu ndénkaane yi, beneen kenn dootuñ dénkati keneen ci kaw suuf ku dul yow. Lan moo tax boo delloo ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu jóge ko Makka di dem Madinatu Munawwara sallallahu alayhi wa sallam, kan la bàyyi woon ci néegam bi ne ko tëddal fii ci sama lal bi, sàngol sama malaan bi, waaye ndénkaane yi nga xam ne xéefar yi dénkoon nañ ma ko, yaa ngi dégg, su ma yeewoo, dégg nga, soo yeewoo nang ma leen dellool seen ndénkaane yi. Loolu moo tax xilaafaay awsiyaa yi mu nekk imaam Ali karamallahu wajhahu, li ko junj mooy tëdd gim tëddoon tëraayu yonantu, mu sàngoo malaanu yonantu, mu tëdd ci néegu yonantu, waaye mu defee ko ca Makka itam. Loolu nang ci bàyyi xel, loolu maqaama lay junj. Maqaama boobu mooy lan? Mooy maqaama awsiya, mooy mboolem lu jóge koo ci Yàlla, xutbu bi di ko téye, dootuñ ko dénkaani keneen kudut Ali, moom lañ koy dénk ginnaaw xutbu bi, dégg nga, radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg wax ji foofu nag nga gisee naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkee imaam Ali karamallahu wajhahu ndénkaane yooyu. Gis nga foofu Ngay gisee ne Ali naka la nekkee xaatimatul awsiya. Xaatimatul awsiya, xaatimatul awsiya nag bëriwut ñoo xam ne mos nañ ko dégg, wala boo ko déggee itam bëriwut fu ñu koy waxtaanee de. Dafa am lu tax nag ma souligner loolu, dégg nga. Seydina Isa alayhi salaam dañ wax ne moom dafay ñëwaat ci jamono. Moo tax Seydi Ahmad Sukayri ji radiyallahu anhu mu ne wa innama udda Seydina Isa alayhi salaam bi annahu waxidun min hadihi al umma xiina yanzilu. Maanaam lim nañ ne Seydina Isa alayhi salaam kenn lay doon ci xeet bi koo xamante ni dina wàcc ëllëg. Maanaam mboolem yonantu yi déggoo benn yoon ñu ne dinañ ñëwaat, waaye Isa lañ wax ne dinañ ñëwaat, waaye waliyu lay doon ci diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy nekk diine mi tam. Dégg nga foofu nag nañ dafa jara bàyyi xel. Xam nga wax naa la wilaaya suxra mu ngi commencé ci Aadama. Xam nga Aadama dañoo génne ci moom jigéen. Aadama dañoo génne ci moom jigéen. Waaye boo xoolee ki tëj nubuwa avant yonentu di ñëw sallallahu alayhi wa sallam mooy Isa, moom mujj ci yonentu yi avant yonentu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di ñëw di def xatmu. Dangay gis ne Isa moom góor la bu génne ci jigéen. Aadama Xawaa moo génn ci moom, amut baay, waaye Isa moom moo génne ci Maryama te moom amut baay. Ci nga xamee Yàlla maqaama yépp daf koy échanger, waaye maqaama ba mu ci échanger rek, yaa ngi dégg, dafay am lu tax mu def loolu noonu. Peut-être WhatsApp la, am na yoo xamante ne mënuñ ko ci waxtaanee, waaye lu mën a xew, Isa dina ñëw ci mujj jamono alayhi salaam. Bi mu ñëwee wala bu ñëwee, mu ne walam yazhar bi mazhari nubuwa. Isa su ñëwaatee du feeñ feeñuwaayu yonantab Yàlla, déedéet. Li anna zuhuruhu fi martabati wahidin min al ummati fihi ziyadatun fi tanwihi bi qadri matbuihi alayhi salaam. Yaa ngi dégg, mu ne parce que moom Seydina Isa alayhi salaam mu ne kenn rek la ci umma bi. Waxtu wu wàccee du feeñ feeñumaayu nubuwa, ndax kenn rek la ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg, moo tax Baay radiyallahu anhu ba muy woy dafa wax ne bi diini imaamil hashimi yatadayyanu. Bu ñëwaatee itam ci diine yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam rek mooy nekk diineem. Dégg nga, moom Isa. Isa moomu nag dafay ñëw ngir leeral topp gi nga xamante ne toppoon nañ ko ci nubuwa, ba Yàlla def nubuwaam mu xaw a gàtt, bañ ba bañ sànq ko, yëkkati ko. Yaa ngi dégg, ñu yëkkati ko du moins ci pays Yàlla bi. Léegi nag pays Yàlla bi ne dinañ ko wàcciwaat. Wàcciwaat boobu ñu koy wàcciwaat dafay ñëw ngir indiwaat leeral boo xamante ne dina ko leeral. Yaa ngi dégg, waaye ci biir diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk diineem. Waaye fu boobaa nag du nekk mukk, dégg nga, maanaa ab yonantu, dégg nga, alayhi salaam. Waaye nag li mission ba mu daan doxal ci nubuwatu daf koy feeñal itam ci biir islam, daf koy feeñal ci biir diine islam. Kon xanaa loolu war nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Kon lu tax ñu ne tariqa ñëw na feeñ ci biir diine l'islam ba noppi am ñoo xamante ne ñu ngi ëlbatiku di weddi ne tariqa du dëgg? Te waxoon nañ Isa waxtu ñëwaatee dina feeñal dara ci diine islam. Lu tax muy feeñal dara ci diine islam? Parce que ci islam lay wàcc, waaye pour leeral yoon ba nga xamante ne awoon na ko ci islam, waaye jotu ko woon a àggale ba nooni song ko, Yàlla yëkkati ko subhaanahu wa taala yóbbu ko ci boppam. Yaa ngi dégg, dégg nga, moo tax mu ne dafay ñëw pour leeral, yaa ngi dégg, ci jamono bi nga xamante ne toppoon nañ ko alayhi salaam. Dégg nga, waaye dafay ñëw itam leeral topp googu ñu toppoon ko ci diine islam boobu noonu. Dégg nga, mu leeral loolu, topp googu ñu toppoon ko, mu leeral ko itam ci biir diine islam. Maanaam topp gi ñu ko toppoon ci nubootoom te jotu ko woon a àggale, dafay ñëw feeñalaat ko ci biir diine islam. Loolu moo tax alayhi salaam dafay ñëw ngir nashri liwaa diinil islami alladi jaa bihi. Dafay ñëw ngir tasaare, dégg nga, drapeau diine islam bi nga xamante ne moom moo tax mu ñëwaat. Dégg nga, te drapeau diine islam boobu mu ñëw pour taxawalaat ko, yaa ngi dégg, wala ngir gën koo tasaare, kooku kenn taxawut foofu ci boobu maqaama ku dut Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg wax ji. Moo tax ma faral wax mbokk taalibe bi ne ko Isa dafa ñëw ci ñaari maratib. Isa moo ko waxoon, moo waxoon ne wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismu Ahmad. Maa ngi leen di bégloo sama ginnaaw beneen yonent buy ñëw, mu ngi tudd Ahmad.
Ma ne Ahmad ñaar la, dafa am Ahmadu nubuwatu ak Ahmadu wilayatu. Ahmadu nubuwa kooku yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Mun na am Isa doon déclaré ne mu ngi ñëw sama ginnaaw, waaye Ahmadu wilaya kooku maqaama Isa bi nga xam ne moom moo ñëw ginnaaw nubuwatu. Waaw, maqaama Isa bi nga xam ne dafay ñëw ginnaaw nubuwatu, dégg nga, te maqaama Isa boobu di ñëw ginnaaw nubuwatu moo war a feeñal la nga xamante ne moom la doon dund ci nubuwatu, mu feeñal ko ci biir wilaayatu. Waaye wilaaya boobu noonu nekk ci biir diine islam, moo tax bu ñëwaatee dafay nekk waliyu, waaye ci biir diine islam ci lay dundee. Waaw, loolu moo tax mu ne mu ñëw ngir lan? Ngir nasru liwaa diinil islaami alladi jaa bihi maa nasri ahlihi, dégg nga, waaye ak dimbale mbokkam yi, ñoñam ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom, moom Isa. Kama kaana zalika qayda xayaati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne comme ni mu nekkee woon ci jamono yonent bi, yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa yakunu ahla hada zamani alladi fihi Isa alayhi salaam fi kamali zuhuri diini misla al asri al muhammadi alayhi salaam. Mu ne jamono jooju nag dafay fekk muy maanaam jamono bi Isa di wàcc ci jamono, mu ne dafay fekk diine maanaam muy mat dëgg-dëgg mat, fi kamali zuhuru diin, maanaam diine mat na ci feeñuwaayam, amul fenn fu des ci àddina bi, ci goxu àddina bi lu dul ne diine islam feeñ na foofu noonu. Te loolu dëgg-dëgg mu ngi feeñee ci jamono Cheikh Tidiane. Jamono Cheikh Tidiane booba diine islam mat na fu nekk ci àddina bi, yaa ngi dégg. Waaye léegi nag ñu war a xam ana lan la Isa doon dund. Isa lan la doon dund? Isa dund loon lu dul tawhid, moom tawhid rek la doon dund, wéetal Yàlla rek subhanahu wa taala, yaa ngi dégg. Mu ne soo xamul loolu jamono jooju nag, mu ne mooy misla asril muhammadi alayhi salaam, mooy comme asru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy jamono yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi dégg, foofu lay feeñee. Moo tax mu ne Seydi Ahmad Sukayri ji mu ne jamono jooju bu Isa di wàcc, mu ne illa annahum la yasiluuna li maratibi ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mu ne Isa ak gaayam yi du tax ñuy yéeg ci martaba yonent yi, maanaam sahaaba yonent bi, déedéet, duñ àgg ci martaba sahaaba yonent bi. Moo tax boo demee ci Baay ba muy tagg loolu, Baay dafa wax ne fa xayru sahbi qad talla alayhi cheikhu afdalla wana fi zaaka qad malla ilal balwa wa xusraanin. Baay mu ne fa xayru sahbi, lu dul sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qad talla alayhi cheikhu, Cheikh Tidiane moom moo la sut ku dul sahaaba yi. Lan moo tax mu épargne sahaaba yi? Parce que dañ waxoon ne jamono jooju Isa buy ñëwaat ci jamono du dab sahaaba yi ci maqaama. Su fekkee ne Cheikh Tidiane dafa taxawee maqaama Isa wi boobu noonu ba noppi mu nekk Isa wi Muhammad yi boobu, dégg nga, manta tolloo ak sahaaba yi, yaa ngi dégg, ci cër, parce que sahaaba yi dañoo ànd ak yonentu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, te yonentu moo ëppoon doole Isa. Loolu moo tax sahaaba Cheikh Tidiane manta dab sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaama boobu noonu, yaa ngi dégg. Waaye am na foo toll ci maqaamaam da ngay gis ne waxuma la sax romb na sahaaba yi, waaye même yonent yi sax romb na leen. Mooy fi Cheikh Tidiane doon waxee ci maqaama bi naan qadamaaya haataane ala raqabati kullu waliyin. Kullu waliyin boobu, kulliya boobu bàyyiwul dara, bàyyiwul beneen wali. Loolu beneen parenthèse la, dégg nga, radiyallahu anhu. Waaye lu mën a xew da ngay dégg mu ne, dégg nga, kooku mënta àgg ci dayoog sahabaay, dégg nga, yonentu yooyu alayhim salaam, dégg nga. Mu ne walaw kaanu fi atammi imaanin min gayrihim fi l asri al maadiya. Mu ne donte nag nekk nañ ñoo xam ne seen ngëm Yàlla dafay mat sëkk sëkk ci ñeneen ñu dul ñoom, yaa ngi dégg, ci asru yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu, dégg nga, waaye duna saxaaba, duñ bokk mukk ak saxaaba yi nag, dégg nga. Su ko defee, walillahi al amru min qablu min baadu, mbir mi nag mbir ak Yàlla la ci lu njëkk ak ci lu mujj. Loolu nag foofu nga gisee nag gaa yi di indi maanaam istila, maanaam di wax ne waxu suufiyanke yi, dégg nga, wala lenn ci waxu suufiyanke yi tuddee maqaama boobu, xatmu boobu ñii tuddee ko xaatimatu wilayatu muhammadiya. Waaw, léegi nag bu fekkee ne yëf yi demee na ba noonu ñu saxal ko, dégg nga, lu mel ni ki xatmu fi itlaaqi saadati suufiya, maanaam xatmu bi ñu saxal ko, ñan ñoo ko saxal? Mooy sang suufiyanke yi, ñoom ñoo ko indi. Il faut ñu bàyyi ci xel xaatimatu wilaayatu muhammadiya, suufiyanke yi ñoom ñoo indi terme boobu noonu. Waaw, waaye boo demee ci lenn ci nitu sunna di ñoom nanguwuñ loolu, na nga ci bàyyi xel bu baax a baax, dégg nga. Mu ne buñ demee ba àgg foofu, Ci nekkinam moom xaatimatu wilayatu muhammadiya mooy ki nga xamante ne huwa alladi wasala ila martabatin fil wilaya yakunu lahu fiha zuhuru ala hasbi ma ladayhi min asirri rabbani. Mooy ki nga xam ne dem na ba àgg ci lenn ci martabatu ci wilaya, yaa ngi dégg, mu feeñal ci moom loo xamante ne mbóot la ci mbóotu Yàlla yi, loo xam ne kenn mënu koo xam ku dul moom. Yaa ngi dégg, su boobaa nag kooku dina maanaam dinañ ko wutal tur. Yaa ngi dégg, moo tax mu ne li anna haulaai al axtaam tafawutan, maanaam xatmu yooyu dafay am wute. Yaa ngi dégg, lu tax muy am wute? Fi maratibil ihsaani, maanaam ci martabaay ihsaan. Ihsaan buñ ko waxee nag mooy muraqaba, mushahada ak maarifa. Léegi nag su boobaa ci maarifa boobu nga xam ne suufi bi dina fa àgg, dafay yóbbee nit ñi ci maarifa boo xam ne musuñ ciy yëg. Moo tax mu ne bi kamalil irfaani, yaa ngi dégg, ci dëgg-dëgg mat ak irfaan. Wa yakunu kamalu zuhuri fiha liman tazahara bihi fi wilayati muhammadiya. Mu ne dafay nekk ku mat ci feeñuwaay boobu noonu ci ki nga xamante ne mooy ki feeñoo wilayatu muhammadiya boobu. Te wilayatu muhammadiya boobu mooy kamaalu maarifa, mooy matak maarifatu billahi, yaa ngi dégg, ci Yàlla subhanahu wa taala. Su boobaa nag walaysa bi ajibin fi taxsilil wahid minhum ala martabati yattasifu biha bi laqabin axar. Mu ne loolu du nekk kéemtaan, yaa ngi dégg, ci kooku nga xam ne àgg na ci dayo boobu ci maqaama, yaa ngi dégg, ñu yéegee ko martaba mu mellowoo benn melo ak benn tur ci yooyu tur. Tur boobu mooy lan? Mu ne misla an yakuna xutban xatman, moo xam ñu ne kii xutbu la, waaye xutbu boo xamante ne dafa xatmu. Yaa ngi dégg, xutbu boo xam ne dafa xatmu, wala ñu ne aw mujaddadan xatman, wala ñu tuddee ki kii kat mujaddid la boo xam ne dafa xatmu. Dégg nga, mu ne fa innal mujaddidiina al muhammadiyiina laysu kulluhum bi axtaamin wala bi aqtaabin. Mu ne na nga xam ne itam mujaddid yi yëpp, mujaddid yëpp ci muhammadiina yi, mujaddid yi nga xam ne feeñ nañ ci maanaa ci Muhammad, maanaa ci diine Muhammad, ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne laysu kulluhum bi axtaamin, ñoom ñëpp duñ ay xatmu. Déedéet, mujaddid yëpp duñ ay xatmu. Waaw, mu ne wala bi aqtaabin, ñoom ñëpp itam bokkuñ nekk ay xutbu. Dégg nga, waaye xoolal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, moom bi mu xëyee dafa xëy rek ne moom xutbu xutbaanatul uzma lay wër, xutbaanatul uzma. Dégg nga, kon moom maqaama xutbu bi moom teg na ci tànkam. Moo tax mu ne faqad yakunu lahum laqabun axar ma iktisaafihim bi tajdidi. Mu ne ñenn ñi nag nga xam ne àgguñ ci xatmu bi, mën nañ leen wutal yeneen tur yoo xam ne dafay méngoo, dafay melloo ci tajdid bi nga xamante ne def nañ ko, te mooy beesal dara. Dégg nga, su boobaa nag wa hakada fi kulli martabatin min maratibil wilaya. Dégg nga, hatta al mahdawiyatu fa innaha aydan martabatun man xalla fiha yusamma bil mahdi. Mu ne noonu nag la martaba wilaya di demee. Yaa ngi dégg, martabatu wilaya noonu lay demee, parce que martaba wilaya dafa bëri ay maratib. Wax naa la am na wilaya suxra, yaa ngi dégg, am na wilayatu kubra, am na wilayatu uzma. Wilayatu kubra bi mu ngi commencé ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu moom moo ko ubbi. Yaa ngi dégg, mu ubbee ko ci buntu Ababakrin, Ababakar nekk buntu bi. Yaa ngi dégg, ginnaaw bi mu tëjee xaatimatu wilayat, bi mu tëjee wilayatu suxra bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Isa moo ko tëj. Yonent bi moom moo ubbiwaat ginnaaw ba mu tëjee nubbootu, mu ubbiwaat xaatimatu wilayatu muhammadiya. Xaatimatu wilayatu muhammadiya nag mu ngi ko ubbee ci Seydina Ababakrin, mooy bi mu nekkee ak moom ci xaaru sawrin. Waaye mu ñu ngi ko tëjee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ci Cheikh Tidiane la wilayatu kubra yem. Waaye du firi nag wilaya dootul amaat ginnaaw Cheikh Tidiane. Déedéet, dina amaat ginnaaw Cheikh Tidiane, waaye wilaya bi amaat ci ginnaaw Cheikh Tidiane boobu lañ tuddee wilayatu uzma. Yaa ngi dégg, wilayatu uzma boobu nag Baay mooy xatmu bi radiyallahu anhu, moom moo toog ci boobu maqaama. Yaa ngi dégg wax ji. Léegi wilaya uzma boobu Cheikh Tidiane yi ni mu tëjee wilayatu kubra bi, noonu la ubbee wilayatu uzma. Wilayatu uzma boobu mu ngi ko ubbee ci Seydi Ali Harazim Barrada, bañ ko suulee ci biir bàmmeel bi, foofu la wilayatu uzma ubbee ko. Yaa ngi dégg wax ji. Moo tax mu ne bu ngeen ko bàyyi woon ba mu génne ci bàmmeelam bi dina wax loo xam, bu ngeen ko bàyyi woon ba mu dekki, dégg nga, ci xam bi mu xamoon dina wax loo xam ne nopp mësut koo dégg, waaye bët mësut koo gis itam. Yaa ngi dégg wax ji.
Parce que li mu waroon a wax mooy waxu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima indil gaa yi. Dégg nga, bu boobaa nag Seydi Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu mu ne biir wilaya dafa am ay maratib. Maratib yooyu wax naa la ko: wilayatu suxra, wilayatu kubra ak wilayatul uzma. Dégg nga, boo ñëwee nag même ci biir wilaya boobu da nga fa fekkaat wilaya boo xam ne mahdawi la. Moo tax mu ne xatta al mahdawiyatu fa innaha aydan martabatun man xalla fiha yusamma bil mahdi. Mu ne même mahdi yu, dégg nga, moom itam martaba la boo xamante ne dafa am ku ci yéeg ci maqaama wilaya, yaa ngi dégg, ñu tuddee ko al mahdiyu. Mu ne wa ashaabuha aydan lahum tafawutun fiha baynahum ila saahibi kamali zuhuri, dégg nga, fiha wa huwa al mahdi al muntazar. Mu ne sahabaam yi dañuy wuti ci maqaama boobu ñoom itam, nga gis kenn ku nekk naan man la, man maa moom lii, man maa yor lii ci maqaama mahdi bi ma. Mu ne ba keroog nga gis ne mu ngi feeñee ci ñoom, yaa ngi dégg, al mahdi muntazar. Gis nga ginnaaw Cheikh Tidiane ñu bëri woote nañ mahdi yi ci biir Tidiane yetu, ñu bëri woote nañ mahdi ci biir Tidiane yetu. Ba Cheikh Tidiane waxoon na ne mahdi yu ak nu mu mën a mel, sama taalibe moo koy may fatiha, sama taalibe moo koy may fatiha. Dégg nga, ba keroog mu ne Cheikh Tidiane mu ne ba keroog, dégg nga, kamaalu zuhuri fiha, ba nga gis koo xamante ne mooy matee dëgg dëgg mahdi yu, yaa ngi dégg, mahdi bi nga xamante ne moom lañ tuddee al mahdiyul muntazar. Dégg nga, mu ne su boobaa nag xaatimatu wilayatu alal itlaq, dégg nga, Isa alayhi salaam, dégg nga, fa xaatimul awlaad. Mu ne su boobaa nag li ciy topp mooy xaatimatu wilayatu alal itlaq, mooy xaatimatu wilaya bi nga xam ne dafay matee fépp, xaatimatu wilayatu ci suxra, xaatimatu wilayatu ci kubra, xaatimatu wilayatu ci uzma. Yaa ngi dégg, mu ne su boobaa kooku mooy tëjee yépp. Yaa ngi dégg, mu ne su boobaa nag kooku mooy xaatimul awlaad, mooy ki tëj buntu doom yi. Waaw, mooy ki tëj buntu doom yi. Awlaad yi nag moom moo jër a xam nag, awlaad yi, doom yi, ñoom ñoo jër a xam. Waaw, ñoom ñoo jër a xam. Boo delloo ci ay alquran bi, in kaana li rahmaani waladun la waxoon, in kaana li rahmaani waladun. Kon xaatimatul awlaad, maanaam ki tëj doom yi, foofu nga ci aaya boobu nga koy fekki. Ki tëj doom yi mooy lan? Mooy doom yi mooy tëjalli yi nga xam ne, dégg nga, xaqaa'iq yi ñu ngi génnee ci xaqu bi nga xam ne mooy xaqu mutlaq bi, te moom mooy pi Yàlla bi subhaanahu wa taala. Mboolem xaqaa'iq yi génnee ci xaqu boobu noonu, dégg nga, am na xaqu bu mujj ci xaqaa'iq yooyu noonu, kooku mooy xaatimatul awlaad. Yaa ngi dégg, kooku mooy xaatimatul awlaad. Xaatimatul awlaad boobu mooy xaatimatu wilaatu alal itlaq, te mooy Isa bi nga xamante ne moom itam Isa lay doon, waaye almasihi almahdi lay doon. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Waaye xaatimatu wilaatu muhammadiya bi nag mooy ki nga xamante ne mooy ki tëj buntu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umma bi. Yaa ngi dégg, te kooku du kenn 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 ku dul Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg, kooku mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, du keneen, du keneen. Waaw, Cheikh Tidiane mooy xaatimatu wilaatu muhammadiya, moo tëj buntu, dégg nga, xaatimatu wilaatu muhammadiya, moom Seydi Tidiane. Yaa ngi dégg, parce que mooy xalifa yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan, mutlaqan. Diggante yonent ak Cheikh Tidiane nag ay xutbu jaar nañ ci, ay mujaddid jaar nañ ci, waaye kenn ci ñoom yéegut ci xaatimatu wilaatu muhammadiya xaqiqatan ku dul Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Baye, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci maqaama bu kawe bi nga ñu yéegee ci dox bu gaaw. Mu mel ni am nga ay maqaama yoo xam ne junj nga ñu ko fi, yoo xamante ni sufiyanke bi war na ko bàyyi xel, war na ko jéem a topp ngir xam ko. Waaye tamit nga waxal ñu ñenn ci ñi tuddee seen bopp ay sunni, niñ ko xamante ne noonu lañ gisee xaatimatu wilayatu muhammadiya boobu nga xam ni Mawlaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo ko tëj. Kon bu nu toppee wax ji ba dégg ko diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngal nga ñu it tamit ne ñu bëri jaar nañu fi, waaye ci Mawlaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu fa lañ tëjee xaatimatu wilayatu muhammadiya, wala moom moo teg tànkam foo xamante ni Xutba yi gàntandu nañu fi. Léegi nag jotaay bi mu ngi noonu, kenn ku si nekk rek bu mënee dugg def contribution, ñaanal tamit sëriñ bi Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, tànd ak wér, mu yàgg jiitu njaboot gi. Bàyyi kontaan nañu bu baax a baax a baax, di leen wax rek ba jeudi incha Allah ci beneen invité, ci beneen masala incha Allah.
Majmaul bahrayni barhama géeji mbambulan xutbu zaman feeñ na soodaan seydi Barhama.
Ku ma weddi am nga raggo xol, warlu naa nga xalku mbaa nga torox génn mbooloom Sidi Barhama.
Majmaul bahrayni barhama géeji mbambulan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barhama.
Amiina amiin, ku ne amiin Yàlla na ngay xaas, nangu leen ñaan gi may ñaan yéen ëlu Barhama.
Majmaul bahrayni barhama géeji mbambulan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barhama.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.